Même ñi ngeen àndaloon di xeex tey ji, di leen tàlloo, di leen lakkloo, ñooñu tey nee nañ gisatuñ leen, déggatuñ leen, yëgatuñ leen. Donc le pays est en faillite.
Pape Djibril, Pape Djibril, Pape ba lii du yàgg. Pape de nee na ñun lay waxal léegi, suñ kàddu la yor naan ñun ñoo ni ko daal, maanaam ñun jotatul leen, gisatul leen. Bu dee da ngaa dem ba assemblée ba nag amul leen la wax lu dul teewal ñu fa ñun ñi nga xam ne ñooy doomi Seydina Ousmane yi nag. Pape nag yaa ngi bëgg a dugg lu sa yoon nekkul nag. Li ngay wax ni ñoo la ko wax. Pape Djibril, am na ko ma leen rusee de, ba tey dugg naa la de.
Léegi nag fenal ñu moo la dese, ñun ngay fenal.
Seydina Ousmane Sonko, ku bëgg Seydina Ousmane Sonko, yàlla na sa jàmm yàgg. Gis ngeen, yéen ñi bañ Seydina Ousmane Sonko, yéen ñi bañ Seydina Ousmane Sonko, moo xam yenn chroniqueurs yeeg yenn journalistes yi ak yenn animateurs yi ak ñi nga xam si dañuy jaabalaas, yéen ñi bañ Seydina Ousmane Sonko, yéen maanaam bu Seydina Ousmane Sonko defaroon ak gaal, Seydina Ousmane Sonko bu defaroon ak gaal, gaal gi jëm àjjana, yéen da ngeen ci yéeg day ko ba mu fees dell. Da ngeen yéeg ci gaal gi day ko daya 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 day ba gaal gi inondé, parce que seen xol yee bon. Da ngeen a bañ Seydina Ousmane Sonko, ranki nekk ci yéen, ngeen dem ba bañ Sénégal, seen tuun yi ne mant lato. Da ngay dégg kii naan c'est que Ousmane Sonko yére bi mu sol, xam nga bu fekkente neeg lii la kële naan suñu avion bi mu jël, xawma lan ak lan ak seen tuun yu weex yi, imbécile yi ngeen doon.
Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Waaw, comme ni ñu koy defee rek, dama doon topp Assemblée nationale tey li fa xew. May dem ba yem si benn vidéo bu Cheikh Thioro Mbacké muy def liggéey bu am solo. Dinaa leen ko tegal ngeen seetaan vidéo bi. Li waral sama vidéo bi nag, dinaa si tàmbali, mais bu vidéo bi jeexee dinaa wax fin bi, lan mooy sababu vidéo bi may def nii. Ku ne xam na ne Cheikh Thioro Mbacké député bu waa Touba yónni la, mais ban taxawaay laa seetlu bu muy def si Assemblée nationale? Temps bi lu mu gàtt gàtt gàtt, Cheikh Thioro Mbacké dana wax problème mu Touba yépp si 3 minutes wala 2 minutes. Léegi kenn ku nekk si député yi nekk Assemblée nationale dafa am gox boo jógee, te dama seetlu ñu si bari bu ñëwee ñoom danañ wax seen 3 minutes ba dem, duñ wax si problème mu gox yeen jógee. Te ku ne xam na ne Sénégal problème mu kese la, te problème yooyu ñoom ñoo ko war a indi Assemblée nationale, teg ko si table.
Bal ba takkana Farba Ngom bu doon yaakaar dina am liberté provisoire, moom Farba de day desandi si biir kaso ba. Juge d'instruction bi lankal na Farba Ngom liberté provisoire buñ ko waroon a may. Loolu métti na lool. Journaliste boobu da Madiambal Diagne, moom journaliste bi Madiambal Diagne nee na moom lu ñu def Farba Ngom ak Mansour Faye ak Lat Diop ak ñeneen kilifa yi ñu fa tëj, lu mel ni Moustapha Diop maire Louga, lu ñu leen def loolu da leen nakari. Dañ la yóbbu chambre 42 te bari nañ ci ay nit ñu fa nekkal, dafa mel ni genre paquetage lañ leen def. Te it dafa bari ay nit ñi nga xam ne nekkal si néeg bi fu ñu leen tëj foofu si kaso ba, te benn douche moo am si néeg bi, ñoom ñëpp ñooy bokk benn douche bi. Madiambal Diagne nag génn di nakar loolu. Madiambal Diagne bi waxoon ni bàyyi na journaliste gannaaw bi ko Amadou Ba investir fii si liste député yi, moom Madiambal Diagne nekkul député, delluwaat na si journaliste am, continuer si fen ay fenam. Moom Madiambal Diagne nag nakarlu na ñoom Farba Ngom ni ñu nekkee foofu si kaso bi ak ñoom Lat Diop. Moom Madiambal Diagne dafa bëgg a méngalee Farba Ngom.
Mboolem député bu nekk biir Sénégal, waxuma député APR yi nag, mais député bi yi bokk suñu parti, seen téléphone yaa ngi toj ak i problème yi am si gox bi ngeen jóg, gox yi ngeen jógee. Kon yaakaar naa ne yéen ñëpp ñëwaale ngeen ak ay doléance Assemblée nationale pour jàllaleel ko askan bi. Wante waa APR yi sax dañuy daane si pièce ñun bu ñu ñëwee jël parole. Xaw ma nag yéen ngeen di organiser seen parole yi ba mën a jàllale problème yi, mais da ngeen di tontuwante ak waa APR yi. Te pièce boobu ñoom loolu moo leen di indi Assemblée nationale, fexe ba yéen li problème bi leen indi Assemblée nationale du ngeen ko wax. Mais Cheikh Thioro Mbacké daanuwul si pièce boobu. Cheikh Thioro, bisimilah.
Ndax tey Touba gee ma dëkk, mën naan la sànc assainissement ma nga fa gëjee taxaw, ma nga taxaw depuis 2022. Benn liggéey boo xamante ni lu jëm ci wàllu assainissement ñu ngi ko doon liggéey amu fa. Bi ngeen ñëwee, li ngeen njëkk a def mooy fay entreprise ya fa nekkoon di liggéey yépp, ba mboolem sànc bu fa nekkoon te état bi amoon ko fa ma ngay démarrer. Waxuñ ren nawet bi Touba du taa wala du inondé, mais xelu Touba yépp dal nañ ngir liggéey bu am solo bañ fay def, te loolu jàpp naa ne liggéey bu tege ci dëgg la. Keroog bi ma toogee ak ministre Yankhoba Diémé, wax na ma ko ne ma autoroute Dakar Kaolack bi ñëwee dañoo toog wax ak entreprise bi ne ko contrat bi mënuñ koo bàyyi mu dem. Renégociation contrat yooyu jural na Sénégal 25 kilomètres de route yoo xam ne def nañ ko. Kon Sénégalais yi seen xel dal na bu baax a baax a baax, di leen wax ne foofu lañ bëgg ngeen teg fa seen tànk. Mënumaa taxaw fi wax ba eggal te du ma wax waa Touba. Daaw ci màggal gi, monsieur le ministre Serigne Cheikh, ministre de la santé muy Ibrahima Sy, taxawoon na Touba ne hôpitaux yi nekk Touba dañ leen defal subvention 800 millions.
800 millions yooyu nag waa Touba xaaroon nañ ko. Président de la République bi ñëwee ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxaat na ko fa. Ndax bu ñu jàpp ne loolu loolee ni may waa Touba la, mais dëkk boo xamante ni événement bañ fay woote, jàpp naa ne bu passé aj Màkka gisuñ événement bu ko gën a rëy. Buñ nee dañuy defal situation 800 millions, jàpp naa ne tuuti na, mais li muy tuuti tuuti it loolu diggee loo xam ne war ngeen ko respecté. Kon jàpp naa ne ren 800 millions yooyu war ngeen ko rattrapé ba pare yokk ko, au lieu que 800 millions mu nekk 1 milliard. Ndax buñ ne trois hôpital Touba rek loolu day tuuti, ndax événement bi événement région de Diourbel la. Kon subvention boobu war nañoo fexe ba hôpital Lübke bi nekk Diourbel bokk ci, district bi nekk Touba bokk ci. Kon loolu, monsieur le ministre, ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax, ngeen jàppale ci waa Touba, te waa Touba soxla nañ ko. Beneen bi ci toppaat tamit, màggal gi mi ngi jub si, donte def nañ CRD, wax nañ jafe-jafe yi nga xamante ni route yu bon yi nekk Touba mi ngi koy jànkoonteel, mais loolu bëgg nañ balaa màggal gi ngeen taxaw ci, ndax événement la boo xamante ni li muy jural ci wàllu économie ci réew mi kenn xamul nu toll. Kon Touba soxla nañ ngeen baral jéego yi ci yoon yu bon yi nga xamante ni ma ngi fa te kenn amatul foo jaar. Kon loolu ñu ngi leen ci soññ di wax ngeen gën cee góorgóorlu. Kon daal ñun suñu xel dal na. Kon daal damay daanale benn doléance, muy dëkk bu ñuy wax Ngay, bokk ci commune département Mbacké. Am na village bu ñuy wax Yéeri, population ba fii mooy xew nii ñu ngi cotiser pour tabax benn poste de santé. Loolu nag maa ngi lay yóbbante ci ministre de la santé mu jàppale leen ci, ndax ñooñu mérité woon nañ ko.
Macha Allah, dégg ngeen ko, problème yëpp, kàddu gi yëpp Touba Touba la. Léegi man kii waa Touba am ñu nekk Touba di gas ay tànkam, te Yàlla xam na ne xam ngeen ne salaire député du dara, te yemul si dénoncé lépp. Kii rek doy na député Touba. Yemul si dénoncé problème Touba, mais di lijjanti foo ko fekk mu ngi lijjanti lu mu yóbbu Touba. Mais député bu gox bu nekk war nga ñaan di am député bu mel ni Cheikh Thioro Mbacké wala Samba Dang bee nekk si Saloum. Moo tax président Ousmane Sonko ak président Diomaye dañoo war a dooleel député yu mel nii, parce que ñii xam nañ lu tax ñu nekk député. Bu ñuy wax député dëgg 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 dëgg, barke alxuraan, kii mooy député, parce que moom fexe na ba lu temps bi gàtt gàtt problème mu Touba yëpp dina ko wax. Mais imagine Touba, Sénégal yëpp, gox bu nekk yow problème ba nga am sa gox, bu dee jox nañ la parole, fexeel ba jàllale ko, wala bu dekkee amoo parole, nañu organiser parole, yow nga fexe ba sa doléance su dëkk nga dugal ko ci seen groupe yooyu ñuy wax, man maîtrise wu ma leen ba fexe yow, parce que député yëpp duñ jël parole, ñoom am nañu organiser wu ba séddale parole yi. Mais Sénégal problème yi fa am yëpp ngeen mën ko jàllale foofu. Mais gars yu bari dañuy daanu ci pièce maane la ma ne la yow a kulunaa yi. Combat boobu rek lañ am ak yéen. Bu ngeen xoolee Abdou Mbow, fu président assemblée nationale El Malick Ndiaye di jëlee parole wala premier ministre Ousmane Sonko wala yooyu, da ngay gis Abdou Mbow dana fexe ba def comme ni ñuy def ci plateau yi rek, boo wax lu am importance ñu fexe ba dagg la pour rek fàtte loola yow li fi nga nekkoon yow. Maanaam ñoom loolu mu leen indi assemblée nationale, mënuñoo jàllale benn loi, mënuñu fa indi benn projet de loi, waaye fexe nañ ba yéen danañ ñëw indil leen benn pièce boo xam ne danañ leen si daane. Cheikh Thioro na loolu la comprendre. Moo tax député bu nekk fa nga nekk, xamal ne ñu ngi la teg bët ci seeni problème yi nga bàyyi sa gox ba ba ñëw assemblée nationale. Te ñun dañoo war a indi lu bees. Moo tax bu leen daanu ci pièce bi leen kulunaa yi di daane, di sàkku ci waa Touba ngeen gën a jàpp seen député bi. Amul député buy taxaw bu am taxawaay bu mu am assemblée nationale. Dëgg la nag, nit mënta ñàkki noonu, waaye Cheikh Thioro yu bul daanu ci pièce ñi lay tontu ak ñi lay attaqué, parce que li ngay jëf waa Touba ñu ngi koy gis, waa Sénégal nga koy gis. Moo tax man mii ma génn di ko seede, di ko wax, te am na lu ma ci xamit. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ousmane Sonko bu ñu ko tëjee woon, parce que dafa ne Ousmane Sonko bu ñu ko tëjoon ci kaso ba Kamaneel ba, dañ koo mayoon benn chambre bu yaatu, da genre benn appartement lañ ko mayoon, dafa amoon douche, am waañ, am salle de bain, am salon bu ngand, am benn vélam bu fi nekk. Moom Ousmane Sonko nekk foofu noonu entraînement di pédale ay vélam. Te Madiambal Diagne dafa jaawale ñaari mbir. Président Ousmane Sonko yaakaar Afrique dañ koo tooñoon, mais ñoom Farba ak ñoom Lat Diop ñoom dañoo tooñ, parce que ñoom Farba dañoo tooñ ñaari tooñ: tooñ nañ seen i soppee, tooñ seen i njaboot, mais dañoo tooñ Sénégal, tooñ askanu Sénégal. Loolu moo dal ñoom Farba Ngom ak ñoom Lat Diop. Kon Madiambal Diagne bul méngale lu bokkul. Ko mel ni Badara Gadiaga, démb gis nañ ko plateau jàkkaarloo bi muy xas président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko, muy minimiser tukki bu baax boobu président Ousmane Sonko demoon fale sa Siin. Moom Badara Gadiaga nag génn na di nakkarlu le président El Malick Ndiaye wax ni day jëndal député yi oto. Boobu ba léegi mu ngi ŋawtu ŋawtee coowal oto bi. Moom Badara Gadiaga nag hors sujet la, benn dossier bu ko romb nii la jàppe woon dossier ASER ak ONAS, coowal ASER ak ONAS ba sonal nit ñi. Léegi nag delluwaat na si coowal oto yi si député yi assemblée nationale. Député yi war nañ am ay oto, mais kenn d'accord la oto yi nga xam ne day jar ay 50 millions, kenn d'accordu ci. Boo xoolee na ko mel ni Badara Gadiaga ak ñeneen ñi, bu ñuy wax sooy xool seen wax, wàllum kiñaan ak soxor da ciy génn. Maanaam yéene wuñu député yi am ay oto, ñi doon ay parlement.
Doon représentant du peuple, xool pencum ndaw réew mi ba pare nga ne mu bëggoo ñu am ay oto. Yenn yi soxorte la wala bañ sa réew. Président Ousmane Sonko yaakaar Afrique nag demoon na Siin. Président Siin bi Xi Jinping nee na Sénégal benn per si Afrique la, maanaam benn biddéew si Afrique la, te lu mu wax na loolu moo am. Arona Niang mosoon na ko wax depuis daaw. Président Ousmane Sonko nag nee na du yàgg dara, incha Allahu taala, Chinois yi dinañ fi ñëw investir fii si réew mi. Lépp liñ fi signé si coopération, ay convention yi ñu fi signé lu bëree bëri, Chinois yi dinañ fi ñëw investir fii, te pare nañu pour jàppale Sénégal, pour dimbali Sénégal. Kon jàppal ni suñu premier partenaire nekkatul France, Chine la. Moom président Ousmane Sonko yaakaar Afrique musul fen te du wax lu dul dëgg, te Yàlla may na ko xaybu, lépp lu mu wax loolu day am, incha Allahu taala. Kon jàppale ni président Ousmane Sonko nee na bu leen déglu yàqkat yi ak ñu yàq, Chinois yi dinañ fi ñëw, dinañ investir, te jàppaleen bépp jafe-jafe bu Sénégal nekk ak bépp nakar dina dañ ci kattan Yàlla ak mbaaxam avec gouvernement président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko. Farba génnagul de, day desandi foofu parce que dañuy xaaraat beneen contrôle sportif la ñuy xaaraat pour xoolaat dossier Farba.
Kii di le premier ministre Seydina Ousmane Sonko, démb fële ca Siin, président de la République bu Siin recevoir na kii di le premier ministre Ousmane Sonko. Avant ñuy dem ci tukki bi nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko tukki woon na ko fële ci Siin, man dafa am débat yoo xamante ni dama ko doon dégg, mais débat yooyu mucc ma si wax, parce que ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy doomu biiral yi, le président Ousmane Sonko wala le premier ministre Ousmane Sonko bi mu faloo, lan lañ doon wax? Le premier ministre Ousmane Sonko du tukki Europe, bu demee Europe mandat d'arrêt international lañ ko lancé. Man mosuma si wax parce que pro kat moo koy lancé mandat d'arrêt international. Ñoom loolu lañ doon wax Isa yaay noow. Léegi nag, ginnaaw ba nga xamante ni le premier ministre Ousmane Sonko def na première tukki nemmeekum ca Europe, lan lañ génn ñoom di wax? Waaw, lan lañ génn di wax? Kani tey mooy visite boobu nga xamante, forum bi nga xamante ni tey le premier ministre Ousmane Sonko demoon na ko, forum boobu amul njëriñ. Te forum boobu ñi nga xamante ni tey bokk nañ ci puissance mondiale yi, moo xam muy Amérique, moo xam muy États-Unis, moo xam muy France, moo xam muy Angleterre, ñëpp dañoo ñëw ci li nga xamante ni tey moom mooy forum bi. Boobu doomu jaabul yi ñu ngi toog di diaboliser. Ba fa le premier ministre Ousmane Sonko demee, lan lañ doon wax? Président bi nanguwu kaa recevoir. Ñoom doomu kulunaay ba tey nangooguñ, nee nañ président bi nanguwul recevoir kii di le premier ministre Ousmane Sonko. Bërki démb ci jeudi bi ci guddi, le président Ousmane Sonko ñu génne communiqué ne le premier ministre Ousmane Sonko, président Sine ñu koy wax Yung Jong Singulung Ching Cheng daf ko war a recevoir vendredi. Vendredi boobu, le premier ministre Ousmane Sonko, président de la République bu Sine ñu koy wax Sing Jong Yusu Jung Jong Yung recevoir le premier ministre Ousmane Sonko. Ñu génne photo bi nga xamante ni moom la le premier ministre Ousmane Sonko nuyu président bi. Ba tey doomu jaabul ji, doomu biiral yi nee nañ photo bi montage la. On passe. Ginnaaw bañ demee ba ci kanam, comme que visite bi amoon na ay journalistes yi fa teewoon, mais biñ defee li nga xamante ni mënta ñàkk ci kanamu journalistes yi, après ñoom ñaar dañuy dugg ci seen ruq waxtaan, ñu génne vidéo bi. Léegi nag vidéo bi lan ngeen ci wax? Nan lañ ko ci waxee? Mooy montage boobu, artificiel xawma, artificiel xawma, bu leen neexee ngeen utiliser loolu. Man nag musuma gis ku bañ doomu aadama ba mel ni ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo bañ le premier ministre Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko lan la leen def? Ousmane Sonko da leen la leen def, da leen fekk ngeen di fen, fekk ngeen di wuruj, du dundee alalu askan bi, di fayee koy salaire te doo xëy, yor sa journal di ñu lay jox ay convention état, di jël ay centaine de millions di la ko jox. Pour lan? Pour ngay diaboliser ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy opposition bi fa nekkoon. Le président Ousmane Sonko wala le premier ministre Ousmane Sonko ñëw jëlee fi loolu. Sàcc la fi jëlee, fen, uruj, tappale, naa fee xaslu. Loolu de la fi jëlee. Bu ngeen ko bañee, kon loolu ngeen ko bañee. Waaye nag gàcce ngaalaama le premier ministre Ousmane Sonko, gàcce ngaalaama le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Seen tukki njariñ kese ngeen si jëlee. Le premier ministre Ousmane Sonko, président si ñaata million la ko may? Ñaata million la ko may? Su ma nee moom la ko may, état bu Sénégal la ko may. Te pourtant président yi nga xamante ni ñoom ñoo fi njëkkoon nekk, buñ musaana tukki di dem ay Siin wala ay Amérique, buñ leen mayee xaalis, xaalis boobu ñoom dañ koy jël dugal ko ci seen poche. Bu leen fàtte ne coow loolu amoon na fi ci Ablaye Wade ak Idrissa Seck, même Macky Sall bi coow yooyu amoon na, parce que buñ musaana tukki dañ leen di may alal, parce que seen gars yi tukki yi nii def dañ leen ciy may xaalis. Mais président yi fi nekkoon, xaalis boobu dañ ko daan damm dugal ko seeni poche ne ñoom lañ ko may. Xanaa kon daa nekkul ne état lañ doxale ji woon. Beneen bi mooy le premier ministre Ousmane Sonko wax na nag kàddu bu am solo, nee na ñun yalwaanuñ, saraxuwuñ, liggéey lañu woote, nañu ñëwuñu liggéey.
Waaw, nañu ñëw ñu liggéey. Bu ñu ñëwee ñu teg ko ci digg bi, Chine am 50, Sénégal am 50. Même bu France ñëwee, France day am 50, Sénégal am 50. Amérique boo ñëwee, maximum minimum noonu tamit lay demee. Li Baye Assane naan 50-50. Kon nag yéen kolonaay, yéen doomu biireel yi, gën leen a continuer di xataraay rek. En tout cas président bu Chine ñu naan ko Sin Jong Yun Jong Wasiding Ching Chung may na le premier ministre Ousmane Sonko wala may na état bu Sénégal alal ju bëree bëri. Dëkk bi dina neex de, incha Allahu rabbi, bientôt rek kenn dootul jooy. One love les gars.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li gën a fës ci xibaar yi mooy Mouvement national des handicapés patriotes du Sénégal. Ñoom nag ñooy amal benn point de presse le mardi 1er juillet 2025 fële ci siège Pastef, ngir waxtaan ak askan bi vraiment ci li nga xamante ne moom bëri na ci point yi ñu war a waxtaanee. Le mardi lay am, incha Allah, le 1er juillet 2025 à partir de 17h. Moo naf nag mu nekk mouvement bu am solo ci Pastef, ndax vraiment c'est des handicapés yoo xam ne vraiment am jom, am fulla, am ngor ci liggéeyal projet bi, ndax def nañ ci lu ñu ci war a def lu bare bare, ndeysaan. Beneen bi mooy mu leen fàtte ne président Ousmane Sonko tukkeem bi Chine am na 12 accords yoo xam ne signé nañ ko. Benn bi, Sénégal adhésion ci li nga xam ne mooy banque asiatique. Banque asiatique boobu nag, bu leen fàtte ne mu ngi tolloog ci capitalam 100 milliards de dollars loo xam ne moom la yor ci wàllu investissement nekk ci capitalam. Nga xamante ne Sénégal marqué na adhésion ci biir banque boobu. Banque boobu nag mooy Sénégal mooy seul le pays africain bi njëkk a dugg ci banque asiatique boobu. Léegi nag Sénégal, 12 accords yi nga xamante ne signé nañ ko, li bokk na ci wàllu transformation, ci wàllu industrie, ci wàllu aussi li nga xam ne mooy numérique. Sénégal signé na accord moo xamante ne ci wàllu forage la ñu war a liggéey cëpp fépp ci dëkk yëpp, nga xamante ne ñëppay am eau potable. Loolu nag bokk na ci accord yi mu signé. Signé na aussi ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci wàllu souveraineté numérique. Signé na aussi ci li nga xam ne mooy wàllu industrie. Sénégal nag li mu signé 12 accords yooyu bari na trop trop trop. Bu leen fàtte ne aussi accords yi li am na ci muy port de Dakar ak port bi nga xam ne mooy Ganzu, ci benn ëpp bi ñu war a mën a créer biir Dakar. Ñu war a xam ne vraiment cin bu nar a neex bu baxee dafay xeeñ, te moo ngi xeeñ neex. Bu leen fàtte ne président Ousmane Sonko liggéeyam lépp mooy que Sénégal vraiment mu moom boppam ci wàllu Afrique, ba pare moom boppam ci wàllu lépp loo xamante ne dafa jëm ci wàllu usine, mu fexe ba ay ndawam maanaam ñu former leen ci réew mi, ñu mënal seen bopp, ndax loolu moom rek mooy souhait le plus absolu. Beneen bi mooy bu leen fàtte ne Sénégal dëkk la boo xamante ne ñëpp a ko jox bopp, te bopp boobu ñu ko jox, mën naa wax ne muy son leadership bi nga xamante ne moo ko incarné, mooy son président, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, et son premier ministre bi nga xamante ne man moom laay wax ne c'est le seul influenceur du monde et partout en Afrique. Loolu moom mooy président Ousmane Sonko. Beneen bi mooy tey bu leen fàtte ne tey aussi moo nekkoon loi de finances rectificatif bi ñu waroon voté fële ci Assemblée nationale. Voté nañ ko ba noppi nag. Wax dëgg Yàlla, mu am benn excellent nouvelle boo xamante ne gis nañ ko ci te dégg nañ ko ci, muy 100 009 milliards yu ñu war a injecté ci wàllu économie nationale pour que mu ñu mën leen relancer waat. Te loolu nekk na loo xam ne vraiment moom lañ doon xaar, wax dëgg Yàlla, ci économie bi, ndax xam nañ ne réew boo ko jëlee, il faut nga am temps boo xam ne moom ngay liggéey. Te vraiment ñoo ngi bay seen waar guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. À partir de 16 heures wala ba 17 heures dinañ ñëw ci yeneen xibaar yoo xam ne dinañ leen tegal benn par benn, pàcc par pàcc, li nga xamante ne moom la président Ousmane Sonko signé fële ca Chine. Mu nekk loo xam ne vraiment man pour man c'est exceptionnel pour le Sénégal. Donc à tout à l'heure, kenn dal ak jàmm ci yeneen xibaar ak Barxam, seen xarit, seen doomu ndey, ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf, à tout à l'heure, merci beaucoup.
Salaamaaleykum gars yi, ma wax leen ci ñaar ñi. Kii BFEM Gadiaga la, kii Sonko. BFEM mii daa jàng ba sonn, mënta am diplôme, mu dem si bëgg a liggéey, xam ne bu amul BFEM du ci génn. Mu dem sàcc BFEM, mu dem sàcc BFEM, ñëw di liggéey. Léegi nag moom dafa sàcc di liggéey, di dundal njabootam. Kii nii mooy Sonko, daa dem di jàng, am diplôme am, dem université jàng, dem ENA jàng, génn di liggéey, di fayeeku lu lew, di jox njabootam. Léegi nag kii di Sonko day liggéey pour réew mi jëm kanam. Kii di Badara Gadiaga day liggéey moom pour poosam. Ñaar ñi lii mooy seen différence. Xaw ma nag yéen kan ngeen ci àndal. Kii du lekk ger, du sàcc, du trafic diplôme pour mën a liggéey. Kii dafa ñafe di def concours.
Ba jàng bi gën a kawe, mu jàng di liggéeyal réew mi 15 ans, mosul lekk dërëmu réew mi. Waaw, kii dafa def effort pour am kayit, liggéeyal réew mi, pour def ci réew mi, pour réew mi jum kanam. Kii nag moom dafa def effort pour boppam. Kii dafa def effort sàcc diplôme di liggéey pour poosam ak njabootam. Ñaar ñii, xool leen kan moo gën.
Mais biir Pastef ak député yi ak ministres yi ak autorités yi bees yi, maanaam il est temps, dafa jot gars yi organiser ay séminaire di waxtaan ak gars yi, parce que ta instant bii affaire bi c'est on ne peut plus dangereux. Ba pare mbir yi rythme bi muy doxee, maanaam li war a noppal Ousmane Sonko, war a noppal Diomaye, war a noppal El Malick, maanaam ci waa Pastef lay jóge. Maanaam ñi leen di sonal ci waa Pastef lay jóge, ñi leen di sonal. Maanaam donc tey est-ce que jotul gars yi organiser waat ay séminaire, dajale troupe yi, maanaam dajale dirigeant yi, dajale waat? Parce que ñun nu ñu amee nguur gi aussi, nañ ko wax, peut-être yenn conditions yi ñu amee nguur gi moo tax amuñu jotu des fois former ñenn ñi, mais jot na ñu defalaat ñenn ñi formation, parce que aussi le temps est on ne peut plus grave, parce que géopolitique mondiale bi tey li muy joxe, gars yi dañu war a prudent, surtout boo nekkee autorité ci réew mi. Donc maanaam daanaka ambassade nga ab képp kuy liggéey si sunu ambassade yi ak ci gars yi, li valable woon en tant que opposant valable tul tey. Député bi Saliou Ndione, maanaam écharpe bi mu takk ay indice la ci yoo xam ne maanaam di jàppale ñoo xam ni tey ay Palestine ak affaire yooyu, drapeau yooyu. Gis nga, il est temps ñu ressaisir. C'est bien que ni peut-être booy bi intention bi mu amoon mooy intention ki, mais franchement ci ñun la bokk, nu mbokk la, parce que nu mbokkam lébu la. Mais nag wax dëgg neex Yàlla, gars yi war nañoo utaat encadrement balaa ñuy génn wala balaa ñuy nangam. Lépp looy def war nga cee waxtaan ak nit yi. Bon, moo gën nga indi ko ba ci hémicycle bi, après muy jur ay polémique, te polémique yi yëpp yi ngay jur mooy ay détails, détails yoo xam ne booy Pastef yooyu da leen di échappé. Man dama yaakaar ni gars yi dañuy giiroo am buzz, waaye yàkkamtee feeñ, yàkkamtee nangam, kenn ku ne di yàkkamti. Mais man, pour man, gis nga lii moo jural ku mel ni Guy Marius Sagna, parce que franchement Guy Marius Sagna doo xam maanaam moom li mu doon def pour lan la, parce que moment bi baaxul, heure bi baaxul, lieu bi baaxul. Te lo moom tey ñu ngi am ñoo xam ne ay noon yu taxaw yu déclaré ko, taxaw ouvertement, ñoom presse bi taxaw ouvertement bëgg combattre gouvernement bi à tout prix, di ba dem bay interroger ay ambassade yoo xam ni ñaari ay wala ay personnelu ambassade. Parce que tey boo seetloo Der, Ablaye Der buy tëj, gars yi bu ñuy tëj, maanaam pour vous dire que ni ñii dañoo pare pour taal réew mi. Yéen waa Pastef, yéen ngeen di def ay détails yoo xam ni day mel ni yéen da ngeen leen di may tànk. Maanaam Ablaye Der buy tëj ay seetlu woo leen ko dernière minute bi ñu nekk ci ambassade démb ku ne ñu nekk Nations Unies. Maanaam pour vous dire que ni ñii yéen ñi ndax xaw ma ndax yéen a ngi leen di seetaan, xaw ma yéen a leen di déglu. Ablaye Der démb bu muy tëj, ay membres yu nekk Nations Unies dañuy wane ni ñoom ñu nekk Nations Unies ñoo leen di soutenir ak ñu nekk ambassade naam ay ambassade ñu nekk ci ambassade yi la ñuy tudd ñu nekk naam Nations Unies. Il est temps, il est vraiment temps, hein, que Ousmane Sonko et Diomaye arrêté, parce que fléau bi gars yi bañuñu ci dara, ñu ngi ci nekk ci maanaam ci diplomatie Sénégal, te loolu lañ nekk di jéem a saltel. Donc ah aussi non ñi nga xam ne biir Pastef lañ bokk. Bon, député Saliou Ndione peut-être, bon, il n'avait pas compris li ko El Malick di wax, di ko raisonner. Moom gis nga ñun aussi di soutenir ay Palestine di nangam, ñun buñ ci tolloo, ñun xam nga loon tal yaaram, ñun dañoo tal defar suñu réew mii, ñun soutenir suñu bopp moom lan talagum, soutenir suñu bopp, parce que ñun dañoo tal nekk ci di suqalaku. Gis nga am na ñoo xam ne ñuñ fi ne di jaay yenn yi, di jaay naan ay soutenir rek, di jaay ak jullite. Maanaam ñun jullit, ñun ñii on n'arrive pas à régler nos propres problèmes bay régler problème mu jàmbur. Yaa xayti dimbali leen seen bopp, ngeen dimbali ñu. Ñun fi ñu nekk nii, wax dëgg neex Yàlla, ñun stabilité bu ñu am, bu leen nu ko yàqal, bu nu kenn dugal ci ay détails. Drapeau wu Sénégal fu ko nit takkee, d'autant plus que un député takk leneen, ça engage la responsabilité du pays, donc ça va à l'image du pays. Donc am na yoo xam ne nit war na ko moytu, am na yoo xam ne surtout adduna bi fi mu toll, il faudra appeler à la raison. Gis nga Pastef dafa jot sëpp Ñu defal leen rappel des troupes, soit nos DG, nos ministres, nos gars yi woowaat nañ leen, woowaat ci ruq wax ak ñoom, parce que yii nii du wëy, yii nii du wëyu, parce que bu dul Guy Marius Sagna di keneen, bu dul kii di kii, bu dul kii di te loolu li ñuy wax, yi ñuy def yépp, maanaam image beeg li muy wax dara amalu ci njëriñ réew mi. Sa waay yaaram, ñun dañoo nekk di defaram réew. Yaa xayti yemale leen ko ci réew mi. Ousmane Sonko ngi nii jóge Chine. Chine la jóge, maanaam Chine pays tiers monde la woon. Mu inspiré wu, mu ngi inspiré wu ci Mao. Gis ngeen bi mu demee ci mausolée Mao bi, xam nga lu mu wax Mao? Parce que li Ousmane Sonko di wax déjà am, Ousmane Sonko, il c'est à l'image prolétaire de tous les pays, unissez-vous. Nee na nit am njiitam réew, munoo jiite sam réew, bëgg sam réew. Benn affaire dong, Ousmane Sonko ak Diomaye, benn affaire dong la leen gars yi ragale fi mu ne nii. Te benn affaire dong moom la presse bi nga xam ne pare na pour taal réew mi, moom la ñuy utiliser, mooy jéem a jaxase Ousmane Sonko ak askan wi. Te Ousmane Sonko xam na ni benn affaire la am, benn affaire la ko adduna ragale, benn affaire la ko adduna respecté, mooy aw askanam àndax moom ci li muy def. Te Ousmane Sonko wax na leen ko, répété na leen ko, moom lu muy mën a def mu ngi koy def pour askan wi. Ne léegi nag lu muy décider askan, wax na leen ko Grand Théâtre, nee na lu may jële ci décision na askan wi bootu ànd ak moom, ànd ci ginnaaw, ànd ak moom wala ànd ak moom, tànk seen tànk suñu tànk. Mais nag bu ñu demee ba nga xam ne ci biir askan wi ay député Pastef ñooy def yenn yi, franchement ça c'est écœurant, ça c'est vraiment écœurant. Mënuñoo fee nekk nag à chaque fois am ko député Pastef, am ko jàpp ko député, am ko DG Pastef jàpp ko DG Pastef, am ko ministre Pastef jàpp. Mais jot na gars yi, jot na ñu xool gars yi nan la ñu war a waxee, nan la ñu war a doxee biir Pastef, parce que aussi lii day nduru benn certaine naïveté wala benn certaine boo xam nit ñi amuñu jot. Ñun jot gi ñu am mooy jotu defar réew. Amuñu jot taxaw taxawaalu gi, amuñu jotu ay détails ci ay drapeau jàmbur. Franchement mën nañoo seetaan, mais booy soutenir tamit ak booy jàpp na nga xam ni ñuy def. Wax dëgg neex Yàlla nag, wax dëgg neex Yàlla, sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Réew mi fu mu toll nii daa am fu mu toll. Dañ toll ci affaire yoo xam ne benn étincelle mu ngi bëgg a tax adduna, mais yow ngay jël ay engagement yoo xam ne ay responsabilités, ça engage toute une nation. Donc attention, prudence, prudence.
Revue de presse du samedi 28 juin 2025. Premier ministre Sénégal Ousmane Sonko rataxalaat na diggante Chine ak Sénégal. Xam ngeen ne gouvernement Chine dafa mere woon gouvernement bii fi jóge, gouvernement Macky Sall, gannaaw bañ leen mayee woon stade du làmb bi ca Pikine. Na ko Sénégal doxalee neexu leen, ñu mere woon ak gouvernement Sénégal bi fi jóge woon. Wante Ousmane Sonko defaraat na diggante ba président Chine ba nee na ko dina accompagner vision Sénégal 2050. La ca war yëpp dinañ ko def, dinañ def partenariat gagnant gagnant, maanaam ku nekk gis ci sa bopp, kenn du nax sa morom. Chine du leen dicter dara, day ñëw wax ak ñoom, liggéeyandoo ak ñoom, ànd ak ñoom. Wante parquet financier lankal na, lank na de, lank na. Nee na Farba Ngom mënaguma la bàyyi nga dem sa kër. Lañ doon ñaan ca parquet financier, juge ba bañ na ko. Ante Assemblée nationale, règlement intérieur ba soppi nañ ko. Te waa ji le, dégg leen, dégg leen opposition bi, ñoo ngay bañ bañ lu de naan premier ministre weer bu nekk daf fi war a ñëw, mais ca ñoom ci seen biir ba ñu génnee ña ngay reetaan di xaaxataay naan alhamdulilah, waa ji toroxal toroxal chaque weer yi mu doon ñu doon def, léegi dinañ ko espacé ba 3 weer. Léegi premier ministre 3 weer yu nekk lay ñëw assemblée taxaw expliquer gouvernement bi li mu liggéey. Wante loolu de kaañu opposition bi la, surtout ñoom Aïssata Tall Sall, ñoom Sall ak xawma Sall leen yeeg ak ñoom ay waa ji le Bachir Fofana placé sous mandat de dépôt. Bachir da ma jàllale nañ ko, jàllale nañ ko. Mooy mbokku Thierno Alassane Sall bi, moom ak Thierno Alassane Sall ñoo bokk feebar, moom ma nga ca kaso ga. Assemblée nationale ba léegi rupture ba. Ah, kii de benn élève boo xam ne dañ ko ne doo def bac, mu daal di jël paaka samp ko boppam ba bëgg a xaru, bëgg a rendi boppam. Yóbbu nañ ko centre de santé Jaxaay Cajaay, évacué ko hôpital Mbour. Ante Yàlla def na xale bu góor ba génnagul àdduna, génnul àdduna. Yàlla na ko Yàlla jógal. Yàlla na. Ah, syndicat ña ca impôt et domaine ña ngay yëngatu naan nañu Mame Boye Diao mi ñu teg loxo ak Habib Niang ak Daouda Diallo, Maleyli, Serigne Assane Dia, Sous bras ñañu teg loxo, teg jox leen bracelet électronique, nee nañ loolu la ñuy ñaxtu. Mbaa du ñoom it dañoo xam ne li raam bi ci ñag bi la jëm? Mën na am ñoom ñëpp a ci taxe de. Madiambal Diagne nee na du noppaleku de, ma ngay wax rek, mante moom ndeysaan lu mu wax Yàlla indi contraire bi ci Ousmane Sonko. Cap nee nañ waa Cap, opposition déguisée boobu ñoo ngay ñaxtu naan ñoom daal lu ñëw ñu langatu langaamu, lu ñëw ñu ñoo ngay laan nañu bàyyi Bachir mi ñu jàpp. Te Bachir moo tooñ, moo xam ne moom nag man xawma lan, wante képp ku ñëw ci plateau, képp ku ñëw ci plateau Aïssatou Diop Fall, soo moytul ci kaso ngay mujje. Xawma lool lan la, lan moo ko def nag. Leneen li mooy Macky Sall, Macky Sall, eh waay, Macky Sall ma nga de, ma ngay wax de, ma ngay wax, ma ngay wax Abuja. Nee na institution financière Afrique dañoo war a gën a taxaw, gën a dund, gën a taxaw, dafa ñoo nga laa seen taxawaay. Wante xaw ma kan mooy dénkati xaalis Macky Sall de. Macky Sall mi ñu dénkoon xaalis wi lépp de ne furaas. Ah, ci JO Dakar 2026 yi, waa Monaco, Principauté Monaco, nee nañ dinañ renforcer Sénégal ba jàppale leen si organisation JO Dakar 2026 yi. Ca Touba nee nañ nag administration, préfet, gouverneur jël nañ ay dogal yu am solo. Nee nañ kër yi nga xam ne yëpp dañoo njortu ne mën nañ daanu ci kaw nit ñi, dañ leen di daaneel bala ñoo gaañ nit, bala ñoo daanu ci kaw nit ñi. Loolu mooy revue de presse.